Fadaxikatare alxaadi aji atte ja hatta hawat barot daniyatuhoo langalam wa nu koy wax langal waaye mooy mbaxanaam ma. Wa zawat te lax sakinatahoo dalam ga, sakinatuhoo dalam ga. Nee na bi amin bi waxee loolu muy bawaa bi bëkk néeg bi, xaadi ji daa ree ba mbaxana mi mu yoroon rot. Dal gi nga xam ne sax xamoon nañ ko ci ab attekat nga xam ne day def këkk rek mel ne bant buñ samp, du xef du def dara, daa mujj sax ñàkk dal googu. Falama faa ba mu dellusee ilal waxaari jëm ca wegu ga, wa xaqa ba te mu mujjale al istixraaba xaqtaay ga bil istixfaari ci astaxfirullah. Xaala wax na allahuma yow buur bi bi xormati ibadika ci wor may sa jaam ña al muxarrabiina ña di ñuñ jegeñal, xarrim Yàlla na nga araamal Abu si sama tëj alal mutaaddibiina ci way xam ña adab. A nee na attekat bi bi mu ree ba ree yi dal, mu delluwaat nag ni attekat baaxoo mel amuk dal, daa mujjale xaqtaayam yooyu jiggulu Yàlla. Dal ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci war may sa jaam ñi baax ñi nga araamal sama kaso bii ci ñi nga xam ne dañoo xam adab, ñoom daal araamal leen ci sama kaso bi ba nga xam ne ñoom duma leen tëj. Su ma xaala topp mu wax li saalikal amini ñeel boo bale bëkk néeg ne ko alayya bihi andi ko ci man. Fantalaxa te mu boy mu jiddan mbir mu mi aji farlu fii tala bi ca sàkkoom nga. Su ma xaada topp mu dellu si baada la yihi ca gannaaw ab diiram mu xab biran di aji xibaar bi na yi ci ak sorem. Ah, bi mu noppee dane bëkk néeg bi andi ko ci man. Bëkk néeg bi daal di jug moom it ànd ak farlu ci wëri ko, waaye ab diir mu ñëwaat ne ko ah fi ne de sori na. Fa xaala mu wax la foo ñeel ko alxaadi aji atte ji amma innahu ndaal naka moom law xadara doonte teewoon na la ku fiya kon fegaleef ko aladaru ragal ga. Su ma la aw laytuhoo topp danaa ko jox maa loo xam ne huwa moom aw laa moo gën a yell bi ci moom. Wala araytuhoo te kon danaa ko wan ne anal axirat naka yoonu mujj wa de xayrun moo gën minal ulaa ci yoonu njëkk wa. Mu ne ko moom day bu ñëwoon danaa ko fegal li muy ragal te danaa ko joxit la mu yellool, tey danaa ko wan ne yoon wu mujj yi moo gën ci moom yoon wu njëkk wa. Xaalaar samaam ne fa la maa raaytu ba ma gisee nag sax wala xaadi yi jengu aji atte ja ilay jëm ci moom wa fawta samaratin tanbihi ak rawuk meññatum xamle ga alayhi ci moom. Xaasiyat ni muur na ma nadaa matul faras daq réccuk faras daq xiina abaana waxtu wa mu fasee an nawaara soxnaam sa ni sa wax nawaar wal kusax yi ak réccu kusax yi lamastabaana ba béree mooy ba leere rek annahaaru ba cëg ba. Aar nee na ba ma gisee xaadi ji ni mu jenge jëm ci Abu Sayd te fii ne moom mënatuma ñemeetuma taxaw naan man xam naa ko ndax ci njëlbeen ba léegi nu mu ko woon xam. Nee na réccu naa réccu gu mel ne ga faras daq réccu woon ba mu fasee soxnaam sa ni wax nawaar. Faras daq waaye la joo xam ne daa fase woon soxnaam, xaj na nag da koo mënut ba mu koy def, xanaa defe ko rek xaj na ak jomm lu mbaa lu ni mel. Ca la waxe woon nag bay di ne nadimtu réccu naa nadaamatal kusxi yi kem réccu kusxi yi lama xadat ba mujjee min nii ci man nawaaru nawaar mut laxatan di ku ñu boyal, mu ne xam ne mu tal laxatan di ku ñu fase, nawaaru nawaar mu tal laxatan di ku ñu fase. A daa wax ne réccu naa réccu gu mel ne réccu kusxi yi, da nga gis réccu kusxi yi ba nga xamee ne nawaar mujj na fi mu ne di ku ñu fase mu bàyyi ko ci man. Wakaanat nekkoon na jannati yi di kem sama àjjana, fa xarajtu te ma génne min haa ci moom ka aadama mel ni ki aadama rek ina axrajahu waxtu wa mu ko génnee ad darraaru loraakon ba te mooy saytaane. Nee na moom daal daa mel soxnaam si daa meloon ne ci moom àjjanaam. Ah, nee na ma génne ko nag ni nga xamee ne noonu la aadama génne woon aljanna te saytaane sabab ko gannaaw dogalub Yàlla. Wala an nii donte naka man malaktu mooma naa yeddi sama loxo wa amri ak sama mbir la kaana kon nekk xale ya war ma alxiyaaru tànn ga lil xadri ñeel dogal ba. Nee na bu doon de maa moom sama mbir, ah nee na kon danaa tànn bu baax bala maa def, waaye nag nit moomul mbiram, Yàlla moo yor mbirum jaam. Xusu yi même wax nag moom ab Sàmm la woon, ma ngi bokkoon ci waa Banu Saalab. Ab sàmm la woon, daa liggéeyoon ak xala nag, sonn ca coono bu mett. Ba mu ko liggéeyee ba àgg nag, mu sànni xala gi, maanaam mu doon rëbb ci guddi, daldi dóor benn bal, bal ba jam lam doon rëbbu ba yegg ci doj wu fa sës. Ba mu dalee ci doj wi mu xuuy, mu jàpp ne dalut, mu sànniwaat ko yoonu ñaareel, mu jaarate fam jaar, dal ca loolu ba fël, mu xuuy, mu yaakaar ne dalut, mu defee ko yoonu ñetteel ba ca juróomeelu bal ba, mu daal di jàpp ne yépp daa mooy, mu daal di jël xale ga damm ko ngir mer, daal di dem. Ba mu xëyee nag mu topp fam doon dóor bal ya, gis na nekkete rab wa mu doon diir jamoon na ko ca bal bu njëkk ba, mu daal di riicc lool moom itam. Tax na moom it ak réccoom arab yi di ko def aw lépp. Almaqaamatu alxaasiratu arrahbiya, maqaama fukkeebul ci dëkk bi ñuy wax arrahba. Aka nett na alxaaris na amaam xaalam wax ne xaatafa woowoon na bii ak man daaxi sawxi aji woote jaa moom cofee la ilaa rabati Malik ibni Tawq, jëm ci bërëb bi ñuy wax rabati Malik ibni Tawq. Fa labbaytoo te mu wuyu ko moom tatiyan may aji war zimillatan naaga guy aji gaaw wa muntadiyan tey aji bocc asmatan ak dogu musmaillatan guy aji gaaw. Aaris nee na amuk cofeel ci dem ci dëkk bi ñuy wax Raaba, loolu moo ma yóbbu woon ci ma war gëléem gu gaaw, nocc itam ak dogu, maanaam dogu goo xam ne amul dellu gannaaw. Falama alxaytu ba nga xam ne wàcc naa bihaa ca béréb ba almaraasi kaabal ya, wa saddatu te ma takk amraasi buumi gaal ya, wa barasu te ma génn meneen xammaa mi bàyyi ko ca salle de bain ba baxda chabti rasi ci gannaaw wat sama bopp. Raaytu laa gis xulaaman as ngóor ofrixa kook sotteef na ko fii xaalabil jamaali ci muulu taar, wa ulbisa te solaleef ko minal usni ci ab taar ullatal kamaali koddaayal mat. Nee na bi ma yegsee ci dëkk bi ba wàcci samay kaabal takk sama buumi gaal yem wax yépp, almaraas yi mooy teerukaay bi, maanaam bu doon gaal fi muy teer, loolu la ñuy wax maraas yi. Amraas nag mooy bu gaal gi, bu bato bi teere dafa am lu mel ni buum yoo xam ne ay weñ la, moom lañ koy yeew yeewaat ko fa ne ngir mu téye bato bi, loolu la ñuy wax amraas. Waaw, daa bëgg a wax rek ne bi ma yegsee ba sax ci dëkk bi ba génnee ci baytul xamaam bi muy salle de bain bi, gannaaw ba mu watee sama bopp ba noppi, ne damaa gis nag as ngóor soo xam ne daa mel ne dañ koo dugal ci muulukaayu taar rek daal di koy génne ngir rafetaay bu ëpp. Man la itam day koo xam ne dañ koo solal koddaayul taar lu mat sëkk. Waxa di talaxte mbir moom poñe na nag sayxun ak góor bi rut ni ci loxol mbubbam yadda yi di woote ne annahu naka moom xale bii fataka ray na bibnihi ci doomam ju góor. Wal xulaama te ngóor sa it yunkiru ma ngay wedde xir fataxoo xamu góor gi, wa yukk biri te muy réyal sax nag xir fataxoo aw duuram. Waaye neen xale bi li muy rafet rafet am na genn góor gu ko poñe koo xam ne moom daa wax ne xale bi dafa rey doomam, waaye xale bi moom day weddi sax, moom dane xamul sax góor gi, te itam dóor wi ko góor gi tegal daal moom metti na ko te réyal na ko. Wal xisaamu te xuloo ba bay na maa seen diggante ñoom ñaar mutataa yiru saraar yi aji naaw ji ay ferñeent la. Wa sihaamu ca raj-raj looga alayhima ci ñoom ñaar yejmahu dana dajale baynal axyaari diggante tànniif ya wal asraar yi ak way yées ya. Nee na xuloo bi nag daa daal di tàkk seen diggante ñoom ñaar, te xuloo bi tax na nit ñëpp a daje fi ñoom, ñi baax ak ñi yées. Ilaa antara dayaa jëm ji ba ñu gërëmante ñoom ñaar ba des ti taati ladadi te gannaaw taruk xuttantu ko, xuttantu mooy xuloo ba rek, gannaaw taruk xuloo ba Bi tanaafuri ci ànd foñ illaa waalil baladi jëm ci jaraafi dëkk ba. Wakaana te nekkoon na mi man di koo xam ne yoo sënu. Wakaan nekkoon na mi man di koo xam ne yu sannu def na ko tuumaal bil anaati ci ngóor jigéen. Wa yuqallibu tamay notal xobbal baniina sopp doom yu góor ña, sopp doom yu góor ya alal banaat ca doom yu jigéen ñi. Ah, nee na àttekat bi day koo xam ne moom dañ ko doon tuumaal ci mbirum ngóor jigéen, nga xam daal moom day mel ne góor ñi ñoo ko gënal jigéen ñi. Fa asraxa te ñu gaaw ñoom ñaar ilaa nadwatihi jëm ca péncam ma ka Sulayk, mel ne ki Sulayk fii udwatihi ca dawam ga. Nee na dañoo gaaw jëm ci péncum àttekat bi mel ne Sulayk ci aw xel. Arab yi nag dañoo am ñeent ñoo xam ne ñoom dañu ci misaaloo ci ak mën a daw. Dañuy ñeent ñoo xam ne ñoom lañ tànn, ñoom ñoo dàq daw ci arab yi. Ki ñuy wax Ta'abbata Sara ak Sanfara ak Amru ibn Umayya. Ki leen ñeental nag mooy Sulayki moom. Ñooñu la ñuy wax ne ñoom ñoo dàq daw ci arab yi. Mën na ñuy daw jëm ci péncam mi mel ne xelu Sulayk. Falama adraaw ba nga xam ne teewal nañ ko, jaddada yeesal na asayxu góor ga daxwaahu wooteem ga, mooy jiñtaateem ga rek. Wasataxaate mu sàkku adwaahu ndimbalam. Fa san taxa te mu sàkkoo waxloo alxulaamu ngóor sa. Waxat fatanahoo te mbir moom fitnaal na ko bi maxaa sini xurrati yi ci rafet rafet yi xar kanam ba, bi maxaa sini xurrati yi ci rafet rafet yi xar kanam ba. Wa tarra te naaw xàqluhoo xelam bi tas fii fi turratihi ci yamook leelam ba. Nee na bi góor gi ak xale bi àndee ñëw ba ci àttekat bi, góor gi moom daa daal di jaaraat fam jaaroon ne xale bi dafa rey doomam. Mu sàkku ci àttekat bi itam mu dimbali ko ci. Àttekat bi itam nag daal di waxloo xale bi, te nee na fekk na xale bi moom fitnaal na àttekat bi xaati ngir xar kanamam bu rafet ak leel bi ni mu yamoo. Fa xaala xale bi ne innaha naka lii lépp de afikatu affaakin duurub ab duuraakon la ala xayri saffaakin ci kudul tuurkatub deret, wa hadihatu mu'taalin tey duurub ab pexewaakon alaamanti koo xam lay sa bi muxtaalin du ab yongaakon. Yongaakon mooy du ab rayaakon. A xale bi ne lii de lépp aw duur la rek woo xam ne ab duurkat moo ko teg ci kaw koo xam ne tuurul dereti kenn. Duur la woo xam ne itam ab pexekat moo ko teg ci kaw koo xam ne reyut kenn. Fa xaala wax alwaali jaraaf ja li say ñeel góor gi instant da njeem seere na làkka ñeel la adlaani ñaar ñu maandu minal muslimiina ci jullit ñi, kon ñaata jox la dëgg. Way laa njéem déet fa saw fi na nga sàkkoo matlu minhu ci moom alyamina ngiñ. Aatakat bi ne góor gi bu fekkente ne daal am na ñaar ñu maandu ñoo xam ne ñoo seere ne moom moo rey sa doom, ah kon ñaata jox la dëgg. Su fekkente ne amoo loolu nag, ah li fi sus mooy waat. Faxaale wax asayxu góor gi ne innahu naka lay mbiri jaddalahoo narmeel na ko xaasiyan muy aji sori, waa faaxate mu sotti damahoo deretam xaaliyan muy aji wéet. Faa naa li naka la may ñeele saahidun jenn aji seere, wala baabok faa naa li naka la may ñeele saahidun seere, wala mu yëkkun te nekkut sama foofee mu saahidun jenn aji jàkkaarloo. Góor gi ne ko fii ma ko doon rayee ñoom ñaar dong ñoo fa nekk, kenn néew fa. Gannaaw ñoom ñaar dong ñoo fa nekk nag, kon nu may amee seere te amul ko jàkkaarloo ñoom ba mu koy def. Walakin waaye walli nii nang ma féetale talqiinahu ak saxam alyamina ngiñ la li yabina ngir mu bér làkka ñeel la ayes doxu ndax day dëggal am yamin wala day fen. Mu ne ko waaye li am mooy danga may bàyyi man ma féetewoo sako ngiñ li, suba nga xam ba xam day dëggal wala day fen. Faxaale te wax la ñeel ko, faxaale te mu wax moom Xadija la ñeel góor gi ne ko ante yow Almaaliku yaay aji moom ja li saalika ñeel loolee maha wajjika ànd ak sa njàqare almutaxaaliki lay aji tar xalab nika sa doo xalab nika ci sa doom ji alxaaliki jay aji alko baa boog dama xamul mool bi nga maha wajjika la boobu def ànd ak taruk sa njàq ànd ak sa njàqare almutaxaaliki lay aji tar xalab niki ci sa doom ji alxaaliki jay aji alko. Góor gi da ko waxoon ne ko danga may jox xale bi ma sako ngiñ li. Mu ne ko nag loolu yaa ko moom, kon bay boo ko sako ngiñ li ànd ak sa njàqare li nga am ci sa doom ji nga xam ne moo al ko. Moo tax kon daa war a bind alam nika alxaalika. Faxaal te wax a sayxu góor gi lil xulaami ñeel ngóor si, xul waxal wala si giññaa ci Yàlla mi nga xam ne sayyana moo rafetal aljibaaxa jëya bi turari ca leel ya, wala xuyoona mu rafetal bët ya bil xawari ci ak ñuul, wal xawaajiba te mu rafetal yéen ya bil balaji ci ak set, wal mabaasima mu rafetal muuñukaay ya bil falaji ci sàkkara Yàlla, wal jufoona te mu rafetal mbari bët ya bi saxami ci ak ràgg, wal anoofa te mu rafetal bakkan ya bi samami ci ak yëkkatiku, wal xuduura te mu rafetal lex ya bi lahabi ci ak tàkk, wa suxuura te mu rafetal siiñ ya bi sana bi ci ndoxum bëñ, wal banaana te mu rafetal baaraam ya bi tarafi ci ak xéewu, wal xusuura mu rafetal sàlliwet ya bil hayefi ci ak woos. Woos mooy ñàkk rëy. Giñal ci Yàlla moomu ne inni naka man maa xataltu rëyuma ibnaka sa doom sax wan ci njuumte, wala xam dan du ceegéene ak tey, wala jaxaltu te defuma amatahu kaangum boppam ma ximdan muy mbar li say fi ñeel sama jaasi. Ginnaaw góor gi xam na ne àttekat bi moom wàllu ngóor jigéen ci lay dox, tax na bi muy waatloo xale bi daa seet yi nga xam ne moo rafet ci xale bi mu di ko tudd ngir àttekat bi gën a mën a tàggoo ak sagoom. Mu ne ko da ngay waat ci Yàlla mi nga xam ne moom moo rafetal jë ci leel, rafetal bët yi ci la war a ñuul ñuul la war a wax weex, rafetal yéen yi ci set gu ñu set, rafetal mi muuñukaay yi ci defal ko sàkkara Yàlla, de rafetal mbari bët ci ak ràgg, maanaam ku am bët fi ne bu tawatee ci la ab xoolam di dàq ndax xool bi day yërëmtalu. Mu rafetal bakkan ci ak yëkkatiku, rafetal lex ci ak tàkk, dañ ko tuuti tàkk waaye mooy ci ak xong, rafetal siiñ ci ree yu neex, rafetal baaraam ci xéew, rafetal sàllwet ci ak woos mooy bañ a rëy. Géñal ci Yàlla mi def yooyu ne ma ne rëyuma sa doom ci njuumte, rëyuma ko ci tey, jëluma sama jaasi itam def ko ci kaw boppam. Wa illaa njeem maa def loolu. Léegi da ko daal di jàkkarleeg yi nga xam ne ñoom ñoo ñaaw, ngir ginnaaw tudd na yu rafet bu gisalee ñaaw ci la cee di xamee lu rafet li dëgg-dëgg. Wa illaa njeem maa def loolu farama Yàlla na sànni allahu Yàlla jaf nii sama mbarum bët mi bel xamas yi ci ak béyoor. Béyoor mooy naqari gis. Waxat bi mu sànni sama lex bi benn namas yi ci teset. Teset mooy mu def ay picc. Wa turati mu sànni sama leel bi bil jalax yi ci woogu, ci wogu. Wogu leel bu wogu mooy karaw goo xam ne ma nga tàmbulee ca digg bopp ba jëm gannaaw, loolu la ñuy wax wogu. Wa talxi mu sànni sama bëñ yi mel yi weexe ni tóortóor bil balax yi ci mel ne bénqal, maanaam mu kadam rek. Wa wardati mu sànni sama lex bi mel ne fleur bil bahaari ci ak xoyyu. Wa miskani mu sànni sama xetu géeñ gi mel ni misk bil Buxaari ci xesew xet. Wa badri mu sànni sama xar kanam bi leere ni weer bil mihaaqi ci mel ne lëndëmuk weer, maanaam lëndëmuk mujj weer. Wa fiddati mu sànni sama yaram wi weexe ne xaalis bil ihtiraaxi ci ak lakk. Wa soxaax yi mu sànni sama xar kanam bi mel ne ceeñeeru jant bil islaami ci ak lëndëm. Wa dawaat yi mu sànni sama Njekkaay li mel ne daa bil aqlaami ci sew ba mel ne ay xalima. Ma ne ko da ngay jàll ne bu fekkente ne maa ko def, Yàlla na Yàlla naqaril sama gis, tesatal sama lex, woogal sama leel, kadamal samay bëñ, xoyyal samay lex, xesawal sama xetu gimiñ, ñuulal sama xar kanam, lakk it sama yaram, sewal samay njekkaay. Faxaala te wax alxulaamu ngóor sa ne lastilaa a duma nangoo jaaroo kat bil baliyati ci musiba, walal ilaa a duma nangoo giñe it bi haasihil aliyati ci li la ngiñ, walan xiyaada duma nangoo womatu it lil xawa di jëm ci fayantoo, walal alifa te duma nangoo giñe it bi maa ci loo xam ne lam yaalif mës la giñe bi ci moom ahadun kenn. Xale bi ne ko duma jël sama bopp mukk di ko tayle ci musiba te di ko tay, loolu moom xalaatuma ko, ngiñ lii du xalaatuma koo giñe, duma giñ tey duma nangu kenn di fayu ci man, duma giñe loo xam ne musumaa gis ko koy giñe, loolu moom duma ko giñe. Waa baate bañ nag asay xu góor ga ilaa tajri xaaxoo ndare ak guuxalam alyamina ngiñ la allati la nga xam ne iftaraxaa fent na ko, waam xarate mu wexal loxo ñeel ko juruxaxaa ay guuxam. Xale bi dane duma ko giñe, góor gi ne nag faaw mu giñe ko. Wala meesal te dañu nag atalaax yi xuloo ba yastaxiru di tàkk bay na maa seen diggante ñoom ñaar. Wa ma xajjatu taraadi te yoonu gërëmante dañu taxiru di jafe baynahuma ba tey seen diggante ñoom ñaar. Anee nag xuloo bi daa daal di tàmbali seen diggante ñoom ñaar, ah ñàkk a jubóo gi tar lool jafe itam ci seen diggante. Wal xulaama te ngóor sa moom fii dim ni taab bi ci biir ak bañam yaxlu bu ma ngay wor xalbal waali xolub jaraaf ja bi ta law wiihi ci ak wëlbatikoom, wayin mi te mu koy xemmem loo fi an yu la biihi ci mu wuyu. Waaye nee na góor gi moom ci biir li muy wax, maanaam ngóor si bokk ci biir li muy wax lépp ne du ma giñe ngiñ li, moom ma ngi bëgg a wor xolub jaraaf ji ci wëlbatiku yi muy wëlbatikoo ni muy def lépp rek bëgg xolub jaraaf bi gën koo bëgg. Ilaa an raana jëm ci ba muur xawaahu sopp xale bi alaa xal bi ci xolub xaadi ji, wa alaba te mu sax bi lubbihi ci am xelam. Ñu dem ba mujj nag soppuk xale bi muur xolub jaraaf ji, te it mu mujj nag bëgg gi mu ko bëgg sax ci am xelam. Fa sawwala te rafetal la ñeel ko al wajdu cofeel ga allasi ga nga xam ne tayyamahoo gëlëmal na ko, wa tamahu ak xemmeem ga allasi ga nga xam ne te waxamoo defle loo na ko, mu rafetal ko ay yu xallisa mu xettali alxulaama ngóor sa, waaye saxlisoo te mu koy sàkkoo jagoo, waa yun xisoo ak mu koy xeetli min xibaalati sayxi ci fiiru góor ga, su ma yàq tanisoo topp mu rëbbu. Waaye nee na atake bi daa dem ba yàgg ak cofeelam ak ku bëggam yóbbu ko ci daal, mu ne na teqale xale bi ak góor gi te moom mu téye xale bi, fexe ba xale bi teqale ko góor gi ngir moom mën koo téye. Faxaal te mu wax li seexi ñeel góor gi ne ko xalaka ndax ñeel na la fii maa ci la nga xam ne huwa moom alyaxu moo gën a yàll bil aqwa ci la gën a dëgër, waa aqrabu te gën a jege li taqaa ñeel ragal Yàlla. Mu ne góor gi ndax du ma la jox loo xam ne moo gën a yell lii ngay def te moo gën a wane it ak ragal Yàlla. Faxaala góor gi ne ko ilaama ana ci lan tusiiru ngay junj li aqta fii ngir danaa ko xeeñtu, mooy ngir danaa ko topp. Wala axif duma wala axifa duma war a taxaw kat làkka ñeel, wala axifata duma taxaw, wala axifata duma taxaw làkka ñeel la fii ci moom. Góor gi ne ko looy junj ngir ma topp loola, xamaguma ko de. Faxaala attaqué bi ne ko ara danaa gis daal an tuqsira ngay fegu anil xiili walis xiila waxeef na wal xaal ak xaala wax na, wa taqtasira te ngay gàttañ lu minhu ci xale bii ala mi ati misqaalin ci 100 goora, liata xammala ngir ma yanu min ha ci 100 goora yooyu bax dan lenn waa ji bi tamay tànn al baax ya aji des ja ardan muy marchandise lakka ñel. Mu ne ko li ma gis daal mooy dangaa war a bàyyi wax ji, dangaa war a bàyyi wax ji te ma jox la 100 goora yoo xam ne yan yi dama koy joxe léegi, Li ci des it ma jox la ko marchandise, 100 goora yu wurus yoo xam ne yenn yi moom dama koy joxe muy wurus, li ci des ma jox la ko marchandise te nga bàyyi coow li ak xale bi. Faxaal te wax asayxu góor ga ne ko maa mi nii déen muy nekk ci man kay xilaafun genn wuute, falaa yakun bu mu nekk yow it nag li wax di ka ñeel sa dëxal bi ixlaafun ak wor ne xam ne ixlaafun ak wuute. Ah, góor gi ne ko loolu kay man óoma ci ak yow genn wuute, yow it fexeel ba li nga diggee na nga ko def rek. Fa naqarew te teewalal ko alwaali jaraaf ja isrina 20 wa wasaante mu séddale ala wasaante ca njabootam nga takki mi la tax xam siina mottali 50. Ah, àttekat bi daal di koy jox 20 goora ci saase saase moom, wax njabootam itam nañ ko mottali ba muy 50, nga xam ne kon njaboot ga mel na ni ñoom mottali nañ ca 30. Waraqa te sew sawbul asili mbalaanum ngoon nga wan xataxa te mu dog li ajlihi ngir moom saw bu taasili wàlluk amal ga. Waaye nee na bi mu joxee ndigal njaboot gi ngir ñu wattu 50 yi, jant daa so, loola tax na mënuñu koo matal. Fa xaala te mu wax moom Xaadija loxo ñeel góor gi ne ko xus jàppal maaraaja li teew wada te nga bàyyi an ko walis la àlla jaaja xuloo ba waxalee te war na ma fii xadin ci ëllëg an ata wassala ma góor-góorlu ilaa an yanit da jëm ci ba kiinu kiinu waaye mooy mu teew rek lakka ñeel la albaaxi aji des ja wayata hasala te muy am. Xaadija ne ko jëlal li teew, boo léegi danaa góorgóorlu ba li ci desit ñëw. Faxalta wax asayxu góor gi ne ko aqbalu danaa nangu de min ka ci yow, waaye ala an ulaasimahu ci kaw may taqoo moom laylati diiru sama guddi gi, wayar xaaw te mu koy sàmm insa u muqalati ñuulaayu sama nagu bët. Góor gi ne ko waa nangu naa loolu de, waaye ci kaw it xale bi moom guddi gi lépp maay fanaanoo ak moom, maa ko yor di ko xool. Xaata isa afa ba nga xamee ne matal na baada isfaari subhi ca gannaaw seetu suba ga bi maa ca la nga xam ne baxee desoon na min maali sulhi ca alali yëwanante ga nga xam ne taxallasat mucc na xaa ibatun ab nen min xoobin ci cuuj wa bari ate set wa bari ate mu set bopp bara ata si bi kem setuk till ga min dam ibni Yaqooba ci darati ibni Yaqoob ci darati doomi Yaqoob ja. Faxaala wax na loxoo ñeel ko alwaali jaraaf ja ne ko maa araaka jortuma la woon kat somta ngay togge satatan ak jéggi dayo wala romte te sakkoo woon itam faratan ak ëppal mooy ak jéggi dayo ba tey. Nee na bi nga xamee ne nag suba jot na ba xaadi ji matal na liñ dige woon, nga xam ne fii ne daal moom wàccoo na ak moom ni nen ak cuuj, set na it ci lim ko amee loon ne till ga sete woon ca dereti Yuusuf ja. Àttekat bi dane ko te taxul góor gi nangoo joxe xale bi. Àttekat bi dane ko ah yaakaaruma woon ne nag da ngay doon koo xam ne da ngay jéggi fa nga war a yem, wala ngay doon koo xam ne da ngay ëppal. Loolu moom jortewuma la ko woon, jortewuma la woon ngay koo xam ne da ngay jéggi fa nga war a yem muy jéggi dayo, wala ngay doon koo xam ne da ngay ëppal. Xaala arsamaam ne fa la maa raaytu ba ma gisee nag ujeja sayxi lay góor ga kala ujeji mu mel ne ki layya asura jiyata yee ko jóg saroj alimtu laa xam ne annahu naka moom day alamu sarojiyati xamaa ko nopp saroj baax. Ati man ba ma gisee góor gi tàmbale di lay lay yu mel ne lay waa saroj laa xam ne kii Abu Sayd as-Saroji. Fa labistu ma sax ilaa an zahara jëm ci ba leer nujoomu salaami biddiwi lëndëm ga wantasara te tisaaroo moo xoodu sihaami caqi raj-raj looga su ma xasatu topp ma jublu finaa alwaali ëttub jaraaf ja fay sa sayxu amti lu may góor ga kaalin aji garde la li fataa ñeel xale ba. Waaye ancien man damaa bàyyi ba biddiw yi feq mbooloo mi ñëwoon di seetaan ñëpp dem, ma dem ci ëttub àttekat fekk fa Abu Sayd muy garde xale bi. Fa nasatoo te ma jéebtaane ko allah Yàlla, fa nasatoo te ma jéebtaane ko allah Yàlla ne ahuwa ndax moom Abu Sayd Abu Sayd la. Fa xaala ma ne ma ii waaw moom moo li saydi gi ñaa ko ci Yàlla mi aji ragal na rëbb. A nee na bi ma ñëwee dama ko yow mi sa diggante Yàlla doo Abu Sayd Asaroji.
Mu ne ma waaw, giñ naa ko ci Yàlla mi dagana rëbb. Da koy wane booba ne ko xale bi dama koy wuti alal. Fa xultu ma ne ko man xaasal xulaam, ana kuy bili xale alisi ba nga xam ne xafat tooy na loxo ngir moom al axlaamu xale al axlaamu xel ya. Nee ma ne ko waaw, xale bi moom kan la? Xale bi nga xam ne tax na xel yépp gëlëm kan la? Xaala mu ne ma huwa moom de fi nasa yu bu dee ci askan moom farxi sama doom la. Nga wax cuuj waaye mooy doom. Wa fil muqtasabi bu dee ci fàggu alal nag faxi mooy sama fiir. Xam ne bu dee ci askan moom maa ko jur, waaye nag bu dee ci wut alal moom laa def muy sama fiir. Xultu ma ne ko fa hal lakta fayta analu tee nga doyloo bi maxaasini fitrati ci rafet rafeti bindam bi, wa kafayta te nga fegal alwaaliye jaraaf ja al iftinaana fitna woo ko bi tur fitna woo ga bi turrati ci leeram bi. Mais ma ne ko lu tee nga doyloo bindam bu rafet bii ko Yàlla defal te nga fegal jaraaf ji fitna woo gum fitna woo ci leelam bu jekk bi ak xar kanamam bi. Fa xaala mu ne ma lawlam tubris doonte feeñalutoon jabxaataxoo jaxam ba as siina ba rafet ba mel ne bëñi siin, lama xan xastu lama xan fastu kon duma dajale alxamsiina 50 goore. Mu ne ko bu génnewutoon jaxam bii nga xam ne leer yi daa rafet ba mel ne bëñi siin yooyu nga xam ne ki mën a bind bu ko dee bind day tolloo genn du suñ moroom ci na mi rafete. Mu ne ko kon 50 goore yi ma jot am duma ko am. Su ma xaale topp mu wax fanaanal al laylata guddi gi hindi fi man di nut fi a ngir ñu fay naaral jawaa sawaraw njàqare la wanu di la te ñuy fal alxawa cofeel ga. Mu ne ma daal dama bëgg nga fanaan fii ñu far ñu fay sawaraw njàqare li mën a fal itam ak cofeel. Faxat aj maxtu dogu naa ala an zalla ci ma rocc ko bi soxnatin ci njël wa usliya tamay jaar xalbal waali xolub jaraaf ja naara xasratin sawaraw perte. Mu ne ko damaa dogu ci bu njëlee rek ma rocc ko dem bàyyee jaraaf ji ak xol bu tàng jër ak perte. Xaala arsi na fa xaddaytu tama jeexal alaylata guddi ga maa ànd ak moom fii samarin ci ngoom laan anaxa lu gën a yéemu min hadiqati saharin ci sardin tóortóor wa xamidati sajarin ak gottu garab. Arsi na damaa daal di fanaan ak moom jeexal guddi gépp ci waxtaanu guddi woo xam ne moo gën a rafet sardin boobu nga xam ne dafa tóortóor, waaye moo gën a rafet gottu garab. Gott mooy foo xam ne garab yi dañ faa dajaloo ba rabbaloo. Ata isa la ba nga xamee ne leril na al ufuxa gox ba a serxaanu till ga, waaye mooy jant ba rek, a serxaanu jant ba, ndax bu ñëwee sa ba waa koy ata isa la ba nga xam leer na al ufuxa gox ba sana waa koy sana bu serxaan geenuk till ga. Loolu mooy li ñuy wax fajrul kaasib, dañuy wax san bu sirxaan, sana bu siraani geenu till ga. Wa aana te jege in bilaajul fajri jolli fajar ga, waxaana te mu teew rakki ba war na mat na tariix yi digg yoon wa, wa asaaxa te mu mosal alwaaliya jaraaf ja asaabal xariixi mbugalam lakk, wasalama te mu jébbal ilayya jëm ci man saaxatal firaaxi ci waxtu teqalikoo ga ruqaxatan aw këyit mu kamatal alsaaxi wudi wuñ xeerañi ji ak taqale. Waxaala te mu wax ne idfa xaa jiñ ko ilal waali jëm ci jaraaf ja isaa suli ba njéem rekkéef na alxaraaru sax ga wata xaqaxa te nga wóorlu min naa ci ñun alfiraara daw ga. Nee na bi nga xamee ne fajar ju njëkk ji jot na te fajari ñaareel ji jege na, nee na daa daal di jël yoon wi daal di mosal jaraaf ji mbugalam lakk, maanaam daal di koy bàyyi rek ak musiba. Nee na jamono bi ñu teqale ko maa ngi moom nag damaa jox wenn këyit woo xam ne dañu ko kole kol gu dëgër, Ne ma kayit wii boo la wóore ne dem naa ba nga xam ne fi ne nii moom raw naa, neexatumaa dab, nag ma ko joxal àttekat bi. Fa fadattuhaa te ma ubbi kayit wa fii dal mutalammisi kem jëfi mutalammis min misli saxiifatil mutalammisi ci kem kayitu jarir wa. Fay saa fiiha amtu lu may moom rek maktubun muy lu ñu bind shi'run wayele. Waaye nee na ma ni damaa ubbi kayit wa bàyyiwuma ko noonu, mel ne na mutalamis defoon ak waykatam boobee, mbokkum waykatam moom mu àndaloon muy Tarafa. Ñoom ñaar dañoo xasoon benn buur, way ko, wax ko wax yu ñaaw. Yàlla dogal ñu dem ba jëmmi jamono ñu dox ba yegg ca buur booba di ko ñaan ndimbal, te buur ba fàttewul lañ def ñoom. Mu daal di bind ñaari kayit, kenn ku ne mu jox la aw kayit, kenn ku ne di saw kayit lam ca def da caa def kooku bu ñëwee dagg leen loxo yi ak tànk yi suul ko muy dund. Kenn ku ne ci ñoom ñaar mu bindu kayit jox la, yabal la ci gox boo xam ne ka ko fa toogal moom nga koy jox. Yàlla dogal na nag moom Jarir moom mag la te Tarafa gone la. Biñ génnee Jarir ne ko ah Tarafa de am na loo fàtte, buur bii de wayoon nañ ko xas ko te danoo joxu këyit rek kole de ne nu yóbbu leen, loolu de wóorut, nañ ko xool. Kenn ko ah jàmm rek a ci nekk de, man de dama ko xool. Moom mu daal di ubbi aw kayitam fekk ñu bind ca kooku bu ñëwee daggal leen loxo yi, daggal loxo yi ak tànk yi te suul ko muy dund. Mu daal di xotti kayit wa moom sànni ne yab nam na Hind irhad wabruqi. Boo demee ca Sanfara ma ngi ko fay junj. Kee nag moom daal di def rek yëfu ndawam rek jàpp ko, mu daal di tàllee ko kayitam dem yóbbu ca fañ ko yebal. Fa mu yeggee ñu daal di jàpp dagg loxo ya dagg tànk ya daal di suul. Loolu nag moo tax Xaaris nee na ma ne kayit wi dama koo ubbi seet ko ngir bañ musiba mi di këpp ci sama kaw, ndekete lee lañ ci bind. Mu ne xul waxal li waali ñeel jaraaf xaadartoo joj bàyyi naa ko baxda bay ni ci gannaaw sama fasante, saa di man muy aji réccu, naa di man day aji réccu, yaa xaddu koog dana mat aliya day ni ñaari loxo ya. Nee ko salaba rékki na de mooy yóbbu na asayxu góor ga maaluhu alalam, wa fataahu xaleb góor gi it yóbbu na lubbaxoo xelam ma, fastalaate mu jaaroo la saa xasratay ni sawaraw ñaari perte. Amu ne waxal jaraaf joo xam ne bàyyi naa ko sama gannaaw muy rëcc ba yegg ci di matt ay loxoom. Nee ko góor gi yóbbu na sa alal, xale bu góor gi yóbbu na sam xel, bàyyi nañ la kon ak sawaraw ñaari perte, mooy perte nga sa alal, perte nga sam xel. Jaada tabay na bil xay ni ca keega ina ahma waxtu wa mu gumbaalee xawaahu sopp xale bi xay na xoo bëtam fan sanaate mu dellu kon bilaa xay nay ni ci lu dul ñaari kee. Xay nu day firi wur sa xaalis di firi bët. Mu ne nag joxe na keewam, maanaam wur sama xaalisam, waaye itam ñàkk na itam bëtam ngir bëgg xale bi. Kon bëgg xale bi tax na wur sa xaalisam dem, ay bëtam itam dem, nga xam ne mu dellu nag ci ñàkk xaalisam, ñàkk itam ay bëtam. Xafit nanga suufayal alxusna njàqare la yaa mu xanaa yow ki ñu sonal, fama yujji du jariñ kat tilaabul asaari sàkku jeexit ya min bari xay ni ci gannaaw jëmm. Am ne ko suufeelal sa njàqare, ah bàyyi ba jëmm weesu la nag nga wëlbatiku di topp ay jeexitam, loolu amul njariñ. A jëmm ne léegi ci sa kanam la nga ca war a def defoo ko ca, bàyyi ba mu dem nga topp, ngay topp naan tànk ba fii la jaar, loolu amul njariñ. Wala in jàlla gi ñaane njeem màgg na maa li nga xam ne araaka gaar na la, kama jàlla ni ki mu màggee la dal muslimina fa jullit ña rusul xusayni musibam xusayni fa xadi tadda kon wottee nga min hu ci moom faxman ak dégg waxaas man akuk takku wala biibu ci aji xellu ja al aribu ji aji xellu yàpp yi day sàkku say ni yi la ñaan. Mu ne ko lii la dal bu rëyee ci yow ba mel ne musibam jullit ñi ca musiba ma daloon Useynu surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon, dañ rayoon ko Karbala. Mu ne ko kon jëlee nga ci yaar am xel ak takku, te ku am xel dëgg nag yaar yi rek lay sàkku fu mën dem.
Faasi na nga mooy min baxdiha ci gannaaw lii almataamiha yañu ŋàññi. Waalam te na nga xam ne anna sayda siba naka rëbbu kéwal lay sa bi xay ni du aji yomb. Mu ne ko gannaaw tey yu bon yi muy xeeti ngoon jigéen ñi da nga koy wattandiku te xam ne kéwal yombuta rëbb. Laa déedéet wala kulu taay du jege nag wépp njanaaw yelu ji muy tàbbi alfaxa fiir ga. Wala kaan ak donte nekkoon ne moo daxan di lu ñu peege bi lu jay ni ci wur sa xaalis. Mu ne ko du caagee nag njanaaw loo fiir rek mu tàbbi ci fiir ga sa fiir jàpp, déedéet. Donte fiir ga da nga koo xoobe ak wurus wala nga xoobe ko ak xaalis it, du caagee ne saa yoo fiiree jàpp. Wala kam man baraana koo xam ne saxaa dox na li yestaada ngir mu rëbb fas tiira te rëbboof ko moom ci boppam. Walam yalqa te walam yalqa te séewut ak xayra xof fay onay ni lu dul ñaari bote onay. Ne ko baraana ku jug di rëbbu far sax moom mu mujj di aw rëbb, dellu ak loxoy neen mel ne tukki waaja ca yóbbaale woon yaari bote xonay ni ya. Loolu jaan nañ ko leeral ci muxtaaru adab. Fata basar na nga seetantal wala tasim te bul séentu ku la barxin gépp melxat. Robba barxin baraana ak melxat fii goog nekk na ca sawaaxi ko xaynin manuy dee mënu mooy yëngu yëngu yoo xam ne day rey. Mu ne ko seetantalal bu baax te bul gis melxat goo bul def melxat gu melxat rek nga ne tunu di ko séentu di ca yaakaaru taw. Baraana melxat goo xam ne dënn guy rey moo cay topp. Wax du te nga damm nag atar fa gis ba te sari kon nga noppalu min xaraamin ci naqaru cofeel. Takk te sii wow da nga woddoo fii ci moom zaw ba zullin mbalaanum toroxte wasey nin akum ñaaw. Ne ko bët yi daa mat a téye, boo ko defee da nga noppalu ci loo gis bëgg ko, te loo gis bëgg ko kooku moo la yóbbu ci woddoo mbalaanum toroxte ak def yu ñaaw. Fa balaawul fataa musibam cams ittibaawu hawa nafsi mooy topp bànneexu bakkanam. Wa basrul hawa te jiwu bànneex tumool xam ne mooy yëkkati bët. Loolu moom lu dëgg la. Mais comme musibam nit mooy topp bànneexu bakkanam, te bànneex li koy ji mooy ñàkk a téye bët. Xala arayu aji nett nee na fa ma saxtu te ma xottite ruqaxatoo kayitam wa sadara madara ay dogiti dogit walam ubal te faalewuma a xatara ndax yedd na am xatara wala dogal na nga am. Aas nee na man kayit wa moom bi ma ko jàngee lii ne ci dama ko daal di xottite def ko ay morse morse xalaatuma koo jox. Xaw ma nag gannaaw bi damaa yedd wala dogal na ma ngànt waaye joxewu ma ko.